Leen siyaare, nuyoo beeg siyaare bi ñu ngi ci jiital sunu wasila, sunu sëriñ, sunu yaakaar addina ak àllaaxira, soxna Aida Saliou, dëgg jëmmi sëriñ Béthio. Boo amee sëriñ bu matub sëriñ ba noppi dëkk jëf ju toll nii, jàpp xasida yi sëñ Tuubaa yi nga xam ne lim man ci góor ab sëriñ mënu ko ca, te téereb alxuraan bii di ko jàng, ak defaru lu war a jàppandi ci yow lay doon. Kon mbokk yi, yàlla nu yàlla xiir ci jublu ko tey nangoo sonn ngir jëmmam. Jëfkat ji rafet mooy ji ñu def ngir yàlla, loolu mooy ixsaan. Lu waay def rek te yàlla taxul, jooja rafetul. Ja rafet mooy ja nga def ngir yàlla. Yàlla nanu yàlla xiir ci baax. Nun dey sëñ Béthio baaxal nañu bam ñu taqalee ak ngërëmal yàlla. Dégg naa ko moom sëriñ Béthio mu ne ab jaam de mënta yëkkati boppam, waaye bu amee tawféex yàlla boroomam yëkkati ko ngir mu des foofee ñu ko aj nag, pëstéefu boppam lay doon. Daa cay teg ne nit de amul droit yàlla yëkkati ko ba noppi mu caaxaan ba wàcce boppam. Mbokk yi, na ñuy dimbalante, na ñuy jàppalante, na ñuy soññante, na ñuy yërëmante, nanu maandu. Lii lépp day nit defal ko boppam du yomb. Moo tax suñu boroom digaloon ñu ñu wut sëriñ bu matub sëriñ, wasila. Bala yàlla taxawoo ba nga am wasila bu ko mate nag, li ci des mooy nga góorgóorlu. Ndénkaane yi sëriñ bi, sëriñ Béthio day dénk nañ ne 17 avril bii ñu génn bam ñu koy jàngal dani daje boobu bii moo tax bu ëllëgee sama bàmmeel dinañ ko siyaare. Waaye nag waxi wàlliw neexut a firi. Kalaamuhum ida daaka ya balid fa qul kama xaala Zakiyu Abdul Wadud. Kalaamul awliya lastu afhamu bi annani anna anna wa hum wa hum. Firi bàmmeelam boobu day man naa am du yomb ci ñëpp, waaye bu njàngee Cheikh Ibra ba muy woy sëñ Saliou dane laakinnama sadruhu xabrul asraari. Nee na yàlla sunu borom day bàmmeel bi mu suul ay sekkereem mooy dënnu sëriñ Saliou bi. Bàmmeel bi sëñ Béthio wax ne boo liggéey dinañ ma fa siyaare, mu nga nee toog soxna Aida Saliou. Fee mooy fi ñu koy siyaare. Waaye kooku day ku dem di raayi xabru lu baax mën na la faa toppe, waaye ku bëgg a saafoonteeg dëgg-dëgg mbiram mu nga nee toog. Ma leen di soññ di soññ sama bopp ci ndénkaan loolu mu def ci ñun moom sëñ Béthio. Ku ci nekk egg naa ak yow ci wóolu naa la, yow de dama laa wóolu, boole naa la ak soxna Aida, yow de dama laa wóolu, Boole naa la ak soxna Batoor, yow de dama laa wóolu, boole naa la ak soxna Adja. Alxuraan nee na am na ci nit ñi ba leen Yàlla wóoloo ba dénk leen, ba Yàlla wóolu na ñoom lim leen dénk danañ ko def, nee na ñooñu dañoo wëlbatiku wor ndénkaane la. Min ba'di misaaxi, gannaaw ba nga xam ne damaa wóolu ne ah moom de lam ma wan li ma ko wax de wóolu naa ne dana ko def, nee na daf maa wor. Yamu ca kat la ma ko boole loon taqale koog loola, wa yaqtahuuna ma amara Allah bihi an yuusala, la ma taqale woon te digle mu war a ànd kooko da koo dog. Yamu ca kat wa yufsiduuna fil ardi, ni mu yàqe li ma ko defaraloon mu ngay jël jotam di yàq leneen li ma taqale, dem ci ay jàmbur di fa woote. Ayo doo bàyyi loolu, yow génnoo ci yooyu. Mu ne ulaahika yooyu le gaay um ñoom dey xaasiruuna ñooy dëgg-dëgg ñu perte. Moo tax ndénkaaneel sëñ Béthio lii nan ko jàpp, nañ ko téye ba keroog ñuy lal suñuy loxol ndijoor ñu ñuy jébbal sëñ Tuubaa. Yàlla def wax ci alxuraan ne soxlawu ma leen de, inna Allaha ganiyun ankum, man Yàlla giijal naa soxlawu ma leen, fii ma leen jaarale seen njariñ dong nga fa nekk. Ku weddi ba defoo li ma la wax, inna Allaha la yarda li ibadiyal kufr, man Yàlla du ma gërëm mukk jaam boo xam ne ci weddi nga ne. Ñun ñii ñoo ne woon sëñ Béthio yaa nii moom addina ak àllaaxira, diggante bi feek ñuy fekki sëñ Tuubaa kenn du nu moom ku dul sëñ Béthio. Alioune mii xeex ak sunu maam Aïcha, ñaari taalibe yi sunu maam Aïcha yii di Zubayr ak Talhata ñoo bokk daraja ak Alioune mii xalifa lislaam. Yow mi ne yambar a topp jigéen, yow ñoo ñee nga wax yambar. Ñooñu mooy ñan? Ña am ngërëmal Yàlla fekke sulhul Hudaybiya, ñooñu ñoo dem Badar, ñooñu ñoo xare am àjjana, ñooñee ñoo topp soxna soosee. Boo ne góor gu topp jigéen yambar la, yow du ñun rek nga jiiñ yambar, am na ñu la gën gën koo xam jiiñ nga ko yambar. Jëfal ndigalu sëñ Béthio sax kat bu ñu ci yambar fekkee tamit daf bànnee xam jaral nanu ko. Waaye fa ñuy yebe góor kenn du nu fa dab di nu ñënd. Déedéet. Toolu Yàlla bii di toolu sëñ Tuubaa bii fii de moom góor duñu fi man moom. Kon maa ngi soññ sama bopp di leen soññ ci fulla ak fayda. Sëñ Tuubaa moom moom yoon wii keneen moomu ko. Baabul Muridina Cheikh Ibra nee na xamuñu ci tànk bu ndaw, xamuñu ci bu mag, xamuñu ci bopp góor, xamuñu bopp jigéen, bi ñu xam mooy bi ci nangoo dox. Nan ko téye, nan ko fonk. Buñ doon dee di dekkiwaat, di dee di dekkiwaat, di dee di dekkiwaat ba muy juróom-ñaari woon, buñ dekkiwaatoon di doon taalibe Soxna Ayda. Moo ma wax ca Amérique ne Ayda de sama jëfa te sama jëf ji de damaa bëgg ko wax. Sëñ Béthio, Ayda de sama jëfa te sama jëf ji de damaa bëgg ku ko wax.
Mu ne ma demal fu wéet. Ma dem fu wéet. Mu ne ma loolu ma dégg nu mu demee, xaw ma boobu lu ñu ko jot a wax. Ma ne ko ku tedd ki loolu mu loo dégg? Mu wax ma li ko waa ji wax. Ma ne ko wax na dëgg de cuun, noonu la demee. Mu ne ma yéen ñii ma booleeg soxna Ayda, damaa bëgg ngeen ne pat. Sëñ Sall ma ne cuun, mu ne xanaa xamoo ne li ma def mel ni man maa ko xam. Des na tuuti àddina dinañ fàq bëgg ànd ak moom, ma lànk. Keroog ba mu defee jëf ji, maa nga bitim réew, ma woo ko jotuma ko, ma laal ndox génn gis ne woo na ma, ma rappelé ko. Mu ne ma démb di laa jëf-jëf joo xam ne bi ma koy def dama laa bëggoon a woo waxtaan ci yow. Sama kër gii de lépp lu fi xew danga ko war a yëg. Yëg nga ne maa ngi seexala? Ma ne waaw waaw cuun. Mu ne maa ngi ci 71 agum. Daal di wax ci tubaab ne en attendant que le chiffre soit augmenté. Mbooloo mi de ay seexa ngi fi yoo xam ne seen tuur eggagul ak seegul, waaye ñi ko jot a doon it am na ci ñu jot a jàmbaare ñoo xam ne dama leen di dolli progressivement, ay baatam lay wax. Am na ci ñoo xam ne dogalu yàllaa leen ci boole waaye du man-man. Daan ne waaye c'est trop tôt pour apprécier, attendons de voir. Ci biir ñooñu nag daa am koo xam ne gannaaw bi ma ko seexalee dama koo ber particulariser ko, moom laa def muy sama jëmm. Amatuma ay at akuk wér bu may saytoo taalibe yi na ma ko daa defee, waaye taalibe yi de ku ma ci gisati sa taalibe yëkkati ko te bëgguma mu laal suuf, moom moomu laa lay booleel. Képp ku sa taalibe ñor ba ñu boole la fii nga ne ko fi ñukk dem ca leneen, yow de wan nga ginnaaw liy ñëwal sa taalibe te di ko yëkkati. Ay waxama de, mbooloo mépp de duma ko ko jox, dama koy tànnal li ma am ci taalibe la ca gën laay tànn jox. Képp koo xam ne bëggati naa laa liggéeyloo ci li ma Serigne Saliou di liggéeyloo, moom moomu laa lay booleel. Daal ne moom mooy soxna Ayda mii. Loolu kat a tax yow mii boole naa la ak moom, daa sa daaray bopp ji nga fi bàyyi boole naa la ak moom. Ndénkaane de lu ñu laaj ëllëg yowmal xiyaam la, alxuraan na ko wax. Moo tax yëfam yii sëñ Béthio wàcc na, soxna Ayda wàcc na, sëñ Béthio wàcc na, ay jëfam kenn mënu koo lim. Màggal gii ni mu ko def, gàmmu gi 17 avril, tabax daare alxuraan yi, dongo tarbiya yi, paj mi, jëfam ji gën a rëy mooy sang bee toog. Li mu waroon a def ci àddina lépp def na ko, sëñ Béthio wàcc na. Kee góorgóorlu waxul ne jigéen laa, topp ab sëriñam, atam yu néew yi, àddina ni mu mel, ni mu bakkanee, mu nekk ca lu ne mu dégg ko ba agsi fii, wàcc na. Ñun ñii ñoo ci des. Lim nuy doyee ba tax nu boole noog ñoom, ñun ñii ñoo ci des. Nan am fulla, nan am pas-pas, nan lettu ay dégguma, buñ tudd ma Sàmba, buñ tudd ma Demba, waaye lii moom dama ne buñ dee woon dekki sax nañ ci dellu. Waaw, lii mooy dénkaanib sëñ Béthio. Wallahu ayyadaka bi nasrihi wa bil muminina. Yonent bi yàlla nee na ko sama ndimbal laa la téye, waaye bokk na ci li ma la téye tamit ñi ma gëm te ànd ak yow doole laa leen def ngir yow. Nanu xam ne ñun jumtuwaayu soxna Ayda lañ ci liggéey bi ko sëñ Béthio liggéey loo. Liggéey bi fu mu fi mën a féete, togg yi, tawasulu, lépp lu mën a doon, ñëpp a war a taxaw. Ne ku ne taxaw te xam ne sëñ Béthio moo la dénk. Bu sëñ Béthio rocci woon fii may wax yow ndénkaane li ne la ma waxoon léegi jeex na, duñ jóg fii. Waaw, bu ñëwoon ne ndigal la teg leen ko su yàllaa waroon a ñëw ne baleen sëñ Touba, histoire ay am di histoire ba. Sëñ Touba bu dikkoon ne baleen sëñ Saliou, histoire am. Sëñ Saliou bu ne baleen sëñ Béthio, maa waxoon waxatuma, danaan ko trop tard.
Ñun dem nañ bu yàgg. Soxna Ayda bu ñëwoo doon ne baleen ko léegi loolu yëpp xeewil naa ko, dañ naan ko cuun, c'est trop tard. Waaw, nii la demee. Moo tax pas-pas daa am doole ba du moroomu ak mbokk.